Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Am nañu mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dana bokk ci jafe-jafe yi ñu nar a séntu ci njëgu mburu mi. Sabab li moo di ñi nga xamante ne ñooy boulanger yi ñoo ne daañu amal ab janook taskatu xabaar yi suba ci talaata ji. Courant beeg ni mu seeree moo tax nee nañu bu ñu moytul danañu yokku njëgu mburu mi, ndax lu ñu am ci bénéfice ci mburu mi rek courant bi ñëw lekk ko. Nawetaan yeeg fitna jiñ ci nemmeeku, benn xale bu toll ci 14 at moo ñàkk bakkanam. Loolee gannaaw match bu am diggante ASC Sanci bi ak Gueule Tapée 2 ca diwaanu Géejawaay. Loolee jurati coowal ñàkk kaaraange yi am ci nawetaan yi. Lu ni mel tax secrétaire général bu association Darou Salam zone 1 bu Géejawaay yëkkati kàddoom. Bëgg-bëggam mooy ñu amali assise ngir tegaat nawetaan ci yoon, indi ci ay réforme. Diwaanu Ndar moom lu doy waar lañ fa nemmeeku, mu di pièce su 50 dërëm di 250. Loole kon moom la borom boutique yi ne dootuñu ko jël, askan wi ne duñ ko laal. Lan moo tax pièce su 250 boobee doon lu kenn bëggul ca diwaanu Ndar? En tout cas jur na jaaxle gu bari ci ñii di jaaykat yi. Lu ne mel it tax na kon askan wi di sàkku ci kilifa yi ñu daal ci àddu, ndax yëf yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Wàllu tàggat yaram ak football, match amical bi Sénégal di football ak Cameroun jamono ji fële ca Lens ga ca France, mi-temps nañu. Sénégal moo gañeegum 1 bal ci 0, penalty la Sadio Mané ko dugal, ñi nga ca mi-temps bu njëkk ba. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxir lu ma faram fàcceel leen ko. Ñax gu wow nar naa lakk lakkaale gu tooy. Sabab li mooy ñii di jaaykatu mburu yi nee nañu bu ñu moytuwul ci yokku njëgu mburu yi ci lañ jëm. Courant beeg ni mu seere moo dem ba seenub liggéey mënatuñ caa génn. Suba ci talaata ji la ñuy amal ab janook taskatu xabaar yi, muy fédération gi jaboote boulanger yi ci réew mi. Ca la ñuy xamal ndax dogalub yokku njëgu mburu bi dañu koy jëfe am déet. Ñu ànd ci leeral ak Fatou Bintou Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Bokk na ci li nga xam ne jamono ji dañoo sës, mu di nag yokkute li nga xam ne moom moo di courant bi. Li ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo di boulanger yi jàpp nañu ne bu fekkee sax ni li nga xam ne moo di intrant yi dafa bokk ci facteurs yi tax mburu mi war a yokk, courant bi it bokk na ci.
Levure bi, améliorant bi, xorom si, gasoil bi, courant bi, waaw, loolu yëpp bu tegoo suñu kaw fu ñu jëm, loolu kese la. Moo tax fa ñu xoolaat njëgu mburu mi, loolu kese lañ laajte.
Tey di président de la fédération des boulangers du Sénégal jàpp na ni sax mburu bi fii ci Sénégal dañ ko war a mën a yokk sax nag.
Yokk bu yàgg lañ ko doon demandé, mais ñuy muñ. Mais nag su ba ëpp courant bi ñoo dogaluñu, mais lu ñuy def du ñu woote pour que état trouve solution, parce que moom moo am solution. Li ne ñun la ñu xaar, loolu rek la ñu xaar. Mënuñu xëy ñun yokk mburu mi comme ça te jaaru yoon. Ñun duñu ay légaliste lañu.
Mu mat si ne balaa ñoo yokk, ñoom boulanger yooyu nag dañoo wax a nag toog ci li nga xam ne moom moo di ab cadre de concertation, waxtaan ba pare.
Waruñu jóg rek ne dañuy yokk njëgu mburu mi te waxtaan amul. Ñun d'accord ci loolu. Li ñu d'accord mooy ko amoon na benn cadre boo xam ne ñoom boulangerie yi ak ministère du commerce ak ministère de l'énergie ñoo ko créé woon. Cadre boobu pour waxtaanee la bu yokkute courant amee.
Suba nag ci mardi gi de, ñoom boulanger yi dañu fas yéene nag jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi, di wax li nga xam ne moom moo leen métti, wante it digle ne fi nga xam ne moom la ñu fas yéene jëm ci seen liggéey mën a jëm kanam.
Waxtaane leneen mu di nawetaan ak fitna yi ci am. Benn xale bu toll ci 14 at, góor la, moo faatu. Loolee ginnaaw fitna ju amoon ci match nawetaan bu doxoon ci diggante ASC Sanc bi ak Gueule Tapée 2 bu Géejawaay. Loolee dellu si coowal fitna yi ci nawetaan yi. Lu ne mel tax secrétaire général bu ASC Darou Salam zone 1 bu Géejawaay yëkkati kàddoom. Bëgg-bëgg mooy ñu amal ay assises ngir tegaat nawetaan ci yoon ni muy doxee. Bàcci Samba Diagne lay wuyoo, mooy community manager bu Géejawaay FC. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk Chérif Dia.
Waaw, violence yi ci nawetaan bi, je pense que ñi ngi koy dégg, li ñu koy dégg bëri na, surtout dernière année yi. Démb malheureusement gis nañu benn ndaw soo xam ni ñàkk na bakkanam ci Géejawaay après match bu jeex. Loolu je pense que il faut ñu ci jóg, parce que bu ñu demee ba activité boo xam ni foo la waroon doon, ñu ciy ñàkk ay bakkan, loolu il y a un problème. Pour man nawetaan dafa nekk mouvement bu ñu war a xoolaat, parce que bi mu juddoo yàgg na, 1969, après réforme Lamine Diack yi. Boobu ba léegi ñi ngi gis mouvement nawetaan mi ngi dem, mais léegi malheureusement lii ci am ñi daaw ci am. Moo tax dafa nekk mouvement boo xam ni dafa mérité ay assises, ñu toog def taxaw seetlu.
Xool li bon ñu dindi ko, li baax ñu essayer ko continuer, parce que aussi après tout li ñu mën a wax, c'est un mouvement boo xam ni ay jeunes yu bari loolu moo leen di fédérer. Loolu je pense que il faut ñu toogaat def taxaw seetlu. Ce que l'on peut faire ci court terme bi mooy def ay activités de sensibilisation et tout, parce que quartier yi joué ay quartiers yu dend la. Donc foofu je pense que xaajaloo xaju fa. Loolu je pense que il faut ñu xoolaat ko, sensibiliser waat sur le.
Des ba léegi ci fitna yi ci stade yi, stade municipal bu Parcelles Assainies, kenn xamul lu muy nuróol jamono ji, yàqu yaxet la def. Loolee ginnaaw jàppante bu fay supporter doon jàppante, muy supporter ASC Jant bi ak UASC Entente 811. Lu bari ci pelouse bu nag jot nañu ko yàq, naka noonu it vestiaire yi. Lu ni mel tax ñi jiite zone bi yëkkati seen kàddu di ko ñaawlu. Solo nañu seenu daal demoon fa gisal seen bopp, lañ fa gis neexul ci xol. Gis nañu lu yàq football la. Abdoulaye Diop ciy leeral.
Match bu jeex mujj supporter yi di jéem a lakk pelouse bi, ñii di yàq banc remplaçant yi, ñeneen ñi di yàq vestiaire yi ak toilette yi. Tribune yi moom chaise desetu fa. Lii nag mi ngi amee ci stade municipal des Parcelles Assainies ginnaaw match de poule qualificatif bi amoon diggante ASC Entente 811 ak ASC Jant bi. Waa zone bi nag ñëw di ñaawlu lool jëf yi.
Puis dire c'est déplorable parce que tey amul ASC lu mu war a yaakaar na tey ci boppam porté nañ ko préjudice ba mu war a mën a yegg à ce dégâts là bay dugg ci biir gazon bi ñëw naan di ko taal. Lii nii ce sont des actes plus, je dis même criminels. Vraiment ça moom c'est déplorable, même pour l'image des Parcelles Assainies rafetul.
Waa mairie bi tamit ñëw di xool li ñu fi yàqu. Ki jiite wàllu sport ak loisir ni lii waa Parcelles yépp lay yàqal.
Booy imputé da nga koy imputé ñaari équipe yi doon jouer. Bon, zone 8B moo organisé woon. Vraiment di ñaawlu li fi am, li fi am musu fi am quoi. Bon, daan nañ gis sax ay dégâts matériels, mais dem bay lakk pelouse bi te synthétique bi dafa cher, vraiment dafa ñaaw quoi.
Yàqu-yàqu yi bëri lool ba ñoom ñu ni mënaguñ koo xayma léegi.
Li ñu xaw a estimé dafa bëri trop trop trop. Dégâts matériels yi booy xool, bon, yàq nañ filet yi nga xam ne dañ ko defar tout yàggul, vestiaire yi ñu saccagé ko vraiment, te ay millions lañ ci dépensé bu yàggul dara, matul 4 mois bañ homologué stade bi. Stade booy xool léegi dañ fiy jouer match championnat Sénégal, mais li ko waral mooy fédération dañ ñu exiger woon ñu defaraat vestiaire yi, defaraat filet yi, yokk pousse miir bi wër camp yi. Vraiment ñu sacrifié wu wut ay moyens fu ne lañ dugg ba am ko, defar filet yi, ñu ñëw saccagé ko, loolu baaxul.
Waa mairie bi ni dinañ amal réunion ci altine bi ngir xool yan taxawaay la ñuy def. Bu fekkee ñi nga xam ni waa zone bi nag ñoom nee nañ dañuy dekkal match yi ba jëmmi jamono.
Gouvernement de combat et de mission, lii la Amadou Ba yëkkati ne kàddu keroog àllarba bañ taxawalee gouvernement bi. Bari na ku ci nekk gis-gis bi nga ko amee. Am ñu jàpp ne combat bi duñ ko jëmee ci ñeneen ñu dul adversaire politique yi ngir waajal élection présidentielle 2024 yi. Moom Amadou Ba di ciy leeral, xam la na ne ci fan yi di ñëw daañu dajale ñi nekk ci gouvernement bi ngir ñu tegaleen yoon wi ñu war a jaar ba ñu xam kon li nit ñi di xaar ci ñoom. Mi ngi ko yëkkati ci jamono joj kii di maire bu Médina di Bamba Fall mi ko doon jébbal ay parrainage. Mame Biram Diouf ak Alioune Diagne lañ ci àndal.
Ci jamonoy parrainage bi ñu toll jëm ci processus électoral bi ñeel kon candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi ca Médina, ñuy wéyal liggéey yi ci la nga xam ne nii maire bu Médina mu ngi koy amal.
Bi ñu koy woote barki démb la, booba xamuñ ñu woon ni gan gi day ñëw. Waaw, dama bëgg mu leer, bi ñu koy woote barki démb laa def vocal, ma ne yéen ñi comme que parrainage bi gis naa ñu commencé dugg di génne weccit ak di baab ak yu ma xamul naan ñi dañuy jël parrainage yi, waaye in fine député yi la ñuy jël. Wax ji commencé bari, man leen kaay ma récupérer li ngeen jot a liggéey ba pare balaa cet di ci dugg. Moo tax ma teel a récupérer li jot a pare ba pare leen dem leen ngeen yeggaliwaat. Tey am naa 9650, bokkul ak li Seydou wut, bokkul ak li Cheikh Ba wut. Te dans 15 jours, le 29 lañ joxante waat rendez-vous pour mottali ko mu mat 25 000. Bu ko ëppee tamit ma jël.
Xëccoo ay poste ak i waaso yi ñuy faral di nemeeku ci biir Benno, loole doon na rek loo xam ne ni day jur xaajaloo te it mun na ko nasaxal doxalinu lii di coalition bi.
Yéen waa Médina, jàppale leen seen responsable yi ndax ñu mën a am doon benn. Li nga xam ne am nañ ko, li nga xam ne mën nañ ko, li nga xam ne war na, toog nañu ñëpp teg ci seen bët, ñu ne lii la ñu am, nañ ko defee nii, nañ ko defee nale.
Bu boobaa dina doon loo xamante ni dina jëmale réew mi kanam, jëmale askan wi kanam.
Ngir dindi bépp lëndëm lëndëm boo xam ni kon mun na tegu ci kàddu yi nga xam ni moom la premier ministre yëkkati woon ci ba ñuy former gouvernement bi, mu xam ne ni kon li gouvernement de combat la. Moom Amadou Ba di xam le ni kon am na waxtaan gu ñu war a amal du yàgg dara, lépp ngir wax ku nekk ca dëgg-dëgg liggéey ba mu war a amal.
Incha Allah, ci fan yu néew ci primature dinaa toog ak gouvernement bi. La nga xam ne war nañ ko def fii ak élection yi, danañ ko def ba mu mot sëkk, wax leen fi ñuy jaar. La nga xam ne yéene la ñu am ko muy planification, gouvernement na ci wax. La nga xam ni programme politique la, candidat bi dina ci wax ci anam bi mu gën a rafetee, ba nga xam ni dinañ mën a dissocier chef du gouvernement war a liggéeyal askan wi yëpp ak candidat Benno Bokk Yaakaar war a téye Benno Bokk Yaakaar, mais yaatal Benno Bokk Yaakaar ba ñi nga xam ni bokkuñu ci ñun waaye di seetlu li ñuy liggéey, di seetlu li fi président def, ñëw fekk suñu fi.
Mboolem acteur politique yi booloo ngir kon def Sénégal mu doon réewu jàmm waaye te réew gu naat. Loolee doon nay kàddu yu maire bu Médina yëkkatiwaat jëmale ci askan wi.
Taxawu Sénégal muy coalition bu Khalifa Ababacar Sall bi amal nañu ab assemblée générale. Union régionale bu Matam ñoo ko doon amal. Dellu si nañu ci bilan bu Macky Sall, waaye it sàkku ci seenu ñooñ ñu booloo fexe ba galan yoonu candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, fexe daal ba bu mu am ndam ci élection yi ñu dëtmal. Coordination régionale bi dellu si wit sàkku ci ministre agriculture bu bees bi mu wax ci soccet yi nga xam ne sonal na leen ñoom baykat yi ci boobi li diwaan. Diwaan ba la ñuy dem muy Matam, fekki fa Ali Bandel Niang ak El Hadji Ly.
Muy assemblée générale union régionale Taxawu Sénégal ci Matam, mu mel na tribune bi nga xam ni yàq nañu lu mel ni xeme nguurub président Macky Sall. Farando Khalifa Ababacar Sall yi fare ci bët gànnaaru réew mi doon woote assemblée générale ci Ourossogui, woote mobilisation de li leen yittal moo di ñu baare yoonu Amadou Ba mi ñu tabb mu doon mbëru Benno Bokk Yaakaar ci woote yi ñu dëkkmal la.
Dem nañ ci Jéeri, dem nañ ci Waalo, dem nañu département Ranérou, dem nañu département Matam, def nañu département Kanel. Liñ fa gis mooy toroxtaange, liñ fa gis mooy métit, liñ fa gis mooy ay jafe-jafe, liñ fa gis mooy ay nit ñoo xam ni dañoo fees dell ak ngor, wante amuñu kenn ku leen taxawu, kenn ku leen jàppale, kenn koo xam ni mën na taxaw pour fomp seeni rongoñ. Fuuta sonn na, parce que Fuuta bi nga xam ni moom moo toppoon ci président Macky Sall, ñu nax ko 12 at, amul lu mu defal waa Fuuta. Président Macky Sall boobu moom la ñu bëgg a wax, quel que soit candidat bu mu mënti teg, naxe yi dafa doy. Ki ñu àndal ñun muy Khalifa Ababacar Sall.
Jamono bi nga xamante ni nemeeku nañu ay soccontal yu bëri lool ci diwaanu Fouta, coordonnateur régional bu Taxawu Sénégal di interpeller directement Samba Ndiobène Ka, di ministre de l'agriculture bi ñu faral yees, ci menace bi nga xam ni mu ngi am ci ngóob mi door ci gox bile.
Wante gis nañ depuis pratiquement 15 jours Fuuta yépp ay soccantal la, Fuuta yépp. Ñuy ñaan nag ci njekk, comme président de la République nee na loo koy ñaan, ñaan ko ci njekk. Président, ñoo ngi la koy ñaan ci njekk, fexel ba suñu mbokk béykat yi ngeen jàppale leen ndax seeni récolte bañ a yàqu. May ñaan Samba Ndiobène Ka, nouveau ministre de l'agriculture, 12 at ndax ngeen ko béykat yi ngala am ngeen am leen jom, am dignité ak fulla ak fayda, ci 4 weer yi leen dese ngeen dimbale béykatu Fuuta yi.
Farando Khalifa Ababacar Sall mel ni kon soobu nañu bu baax a baax ci campagne bi ñeel élection présidentielle bi ñu dëgmal, ñu bëgg koo jaaree ak collecte de parrain bi nga xamante ni lancé nañ ko.
Yewwi Askan Wi ak Taxawu Sénégal, seenu réero ci Assemblée nationale feeñ googee nag, yaakaar ju bari la tas ci askan wi, ndax bañ koy soog a taxawal 2 septembre 2021, ñu bari ci askan wi amoon nañ ci yaakaar, waaye yaakaar ji dafa yàkkee ko gannaaw bu féewaloo amee ci seen biir, waa Pastef ci bee boor, waa Taxawu Sénégal ca bee boor. Yewwi Askan Wi ci Assemblée nationale nekk ci jafe-jafe. Loolu nag la ñu ànd def ci taxaw seetlu. Alxasan Ba la ñu ci àndal.
Sëy wi tas na. Événement yi nga xamante ni ñoo mujj di wane crise bi nga xamante ni crise bu xóot la diggante Taxawu Sénégal ak ex Pastef.
Ci Assemblée nationale, groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nga xamante ni moo doon incarné force principale bu kujje gi ak 56 député, daanaka sey na, perte nañu seeni avantage. 14 député yu fare ci Taxawu Sénégal tey ji ay non inscrits lañu. Et pourtant biñ doon tàmbali lancé li nga xamante ni mooy coalition bi 2 fan ci weeru septembre atub 2021, Yewwi Askan Wi juróon yaakaar ju rëy ci Sénégalais yu bëri. Li leen taxoon jóg, ñoom formation politique ak mouvement yi ŋànk Yewwi Askan Wi, moo nekkoon fexe ba Yewwi Askan Wi niñ ko waxee woon. Waaye mel na ni tey ji ñoom ñoo nekk di yeewi seen bopp. Lu kenn naatablewut la diggante Pastef ak Taxawu Sénégal, amour bu rëy musta dox seen diggante. Bu ñu seetloo ci local janvier 2022, Pastef jotoon na suspendre ay activité am, sàkk woon am place wu am solo ci investiture yi. Problème boobu ñu mujjoon ko régler ginnaaw ay waxtaan, waaye nag mu ngi gën a yokku ginnaaw bi nga xamante ni jëlee nañu Abbas Fall ca ville de Dakar. Waaye itam Taxawu Sénégal dem participer ci dialogue national bi nga xamante ni président Macky Sall moom moo ko initié woon 31 fan ci weeru mai bi ñu génn. Coalition bi gisoon ne jalgati la ci charte bi nga xamante ni moom la ñu xaatimoon. Ñu jàppee Khalifa Sall ak i ñooñam ne ñoom ñoo génnee seen bopp ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ñu jàppee leen ñi nga xamante ni ñoom dañu trahir seen coalition bi. Waaye Taxawu Sénégal jota andi ay réplique ci loolu nga xamante ni tey jii jàppee nañ ko ay méfiance, ay défiance, manque de confiance. Ndax coalition bi dana mën a relever défi atub 2024 gi ñu dëkkmal? Lenn rek xam nañ ko: depuis président Macky Sall toog ci bopp nguur gépp léegi, ku jéggi mësta fexe ba taxawal bloc bi nga xamante ni bloc bu dëgër la, boo xamante ni dana mën a wéy ci ay at ngir ñu fexe ba faire face machine bi nga xamante ni mooy machine électorale bu Benno. Bu fekkente ni nag bëgg nañu soppi yëf yi, léegi lay doon wala bokk du mës a doon.
Ginnaaw politique bi, dañuy waxtaane leneen, mu di bato bi doon daw diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Juin 2023 ba léegi dañu ko dakkal. Loolee nag tax am pétition boo xam ne ay nit jug nañu. Ki jiite yëf yi mooy Xavier Diatta, ànd ci ak Serigne Mboup mi premier actionnaire majoritaire bu actionnaire majoritaire privé bu Kasama. Seen bëgg-bëgg mooy bato bi wala bato yi delluwaat di daw nañ daan dawe diggante Ndakaaru ak Ziguinchor. Cheikh Diop ak Diafara Ba.
Weer mi ngi nii, liaison maritime Dakar Ziguinchor teguwul ci li nga xam ne nag moom moo di waax wi. Tax na itam ñu daal di amal aw pétition ngir rek bi la jafe-jafe ñu mun koo dindi.
Mais ba léegi kenn xamul lu tax ligne bi ñu suspendre ko. Dañuy dégg ci nii di wax ne c'est parce que dafa amoon ay problème sécurité. Mais effectivement, si c'est un problème sécuritaire, amul problème, mais ne ñu ñëw expliquer nit ñi, parce que boo yoree service public nga arrêté ko, au moins la moindre des choses, par respect pour les usagers, nga ñëw ne leen: ah, service bi ma bi ñu taxawoon dañ ko arrêté parce que lii moo tax, lii moo tax. Mais 5 weer kenn génnul pour expliquer, amul même pas une note officielle boo xamante ne fësal nañ ko pour expliquer nit ñi lu tax ligne boobu arrêté.
Groupe CCBM nekk premier actionnaire majoritaire privé bu Cosama SA di wax rek ne lu ni mel bëri na ay njeexital.
Je pense que li am tey mooy problème mu administratif ak sécurité la. Ça dépend de l'État. Si l'État joxe ordre rek dana dem, mais déjà aspect économique bi, li muy yàq dafa bari, parce que ñëpp xam nañ ne bateau bi affaire sociale la, l'État sax moo koy subventionné. Soo ko bloqué, li jëm ci wàllu fruits yi ñore foofu te waroon na ñëw, tourisme bi, bari na ay conséquences daal.
Ñoom ñaar ñi leen nag di sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu rek daal di teggi tànk ngir rek bu ko defee dem ak dikk gën a yemb.
Je pense que ñun ñi tamit war nañ ci wax, danañ ci taxaw. Suñ service yi ko yor ñu ngi dem, dem nañ ci ministre bi wax ak moom. Bon, il est temps daal ñu jàppale leen.
Population yi sonn nañu trop, sonn nañu trop, parce que avant pour ñëw Dakar, boo amee 1000 mën nga jël bateau bi nga ñëw Dakar wala nga dellu. Mais actuellement ba loolu ñu gis, xool leen billets yi ci yoon bi dafa seer.
Ñi nga xam ne itam ñoom ñoo dëkkee ca diwaan bu Casamance, nekk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jël yile bateau yu ëpp, ñoom itam la ñu sàkku mu di ab waxtaan bu ko defee ñoom nag ñu mën a wéyal seeni ay activités.
Bëccëg bi di journée mondiale alimentation, ñi ngi koy màggal. Ñun nag ñu jaare ca dem ca Morikunda.
Ab dëkk la boo xamante ne ji ma nga ca diwaanu Sédhiou, seeti njabootuk Balde foofee. Daanaka nañuy dundee metti na lool, ndax soxna si jëkkëram da ko ba ginnaaw, mu yoruk njaboot war leen a dundal, juróomi xale la ko Yàlla dénk. Mu bëgg nag kon ci état bi ñu jàppale leen. Jàppale yi nee nañ weesuwul njëgu dund gu seer gi, ñu seet nu ñu ko wàññee ngir kon aw mën a ñam mën a daj fépp. Bakary Konté ak Xaali Jàmme ci reportage.
Fa Jebaate moom nag atam dem na ba ci 45 ans. Moom nag dafa ñàkk jëkkëram, mu ngi yore fu mu nekk ni juróom bant. Moom nag nu muy dundee métti na loolu, pour mun a am trois plats quotidiens yi nekk na lu métti.
Sama borom kër gaañu na, moom ma bàyyee xale yi ndaw, te xale yi mënuñoo yor kër. Man mi jigéen mënumaa yor kër, damay daan sama doole rek. Gis nga sama kër gi nu mu mel fii, aw ma dara. Maa ngi ñaan ndimbal, aw ma douche, aw ma waañ. Sama doole moom laay dundee sama doom yi. Xanaa jaay këriñ ak jaay fonde. Gis nga moom laa taal nii, damay jaay fonde, damay jaay këriñ, moom laay dundalee sama doom yi.
Pour dundal njabootam moom nag day jaay këriñ wante tamit fonde.
Njaay mi yenn saay mu dox, yenn saay lu Yàlla xam doy na. Waaw, njaay bi moom demeewul noonu moom, ndax jaay këriñ ñëpp ay jaay léegi. Yenn saay su ma demee paan bi bu ma ko feesalee du jeex. Yenn saay ñetti pot laay jaay, ñeenti pot moom laay ñibbisee. Te loolu su ma ko indaalee mënul dara, fajaluma dara. Waaw, ah, metti na moom, ndax temps yi sama beneen xale bi sax dafa amee lakk-lakk, mu ngi nii tànk baa ngi lakk. Li Yàlla xam doy na, xaw ma nu ma koy faje. Waaw, doole bi moo demewul noonu.
Karfa Jebaate di ñaan gouvernement bi ñi daal di wàññi prix denrées première nécessité yi, loolu nag pour mën a permettre famille yi yépp ñu am lu ñuy dundee.
Maa ngi leen ko doon junj ci ndorteel xibaar yi, mu di diwaanu Ndar lañ fa seetlu moo di pièce su 50 dërëm, di pièce su 250 bi. Dafa mel ne foofee borom boutique yi nanguwuñ koo jël, askan wi jox leen ko ñu tëye ko ak ku leen ray la ñu yemale. Ñu ne lii nag mu ngi bëgg a jéggi dayo. Comité d'entreprise des marchés bu Ndar di sàkku ci kilifa yi ñu wax ci, ndax pièce su 250 bi xaalis la ne yeneen xaalis yi. Ousseynou Diop, Habib Seck, reportage.
Ci diwaan Ndar Géej, xaalisu xànjar bu 50 bi nga mën ko gis ci boutique yi wala bokk ci bërëb yi nga xamante ni fa la ñuy jaayee lu jafe la. Commerçant yi dañ koy bañ a jël, askan wi itam naka noonu.
Maanaam pièce 250 bi, boo ko yoree pour nga jaay ko da ngay am problème. Bu la koy weccee sax, boo xool des fois da ngay tàllal sa loxo nii rek gis ni pièce 250.
Non, non, man ku ma ko delloo du ma ko jël. Doo ko joxe waat.
Ci seen gis-gis nag, nguur gi moo war a jël ndogal ci na mu gën a gaaw, ndaxte mbir mi mu ngay bëgg a jéggi dayoom.
Mënatuñ ko jël de, ba pare day tax looloo tax. Waaw, war na ci jël ndogal moom, mu ngi noonu, waaw.
Ay arrangé rek ba dindi ko, jëlee ko fi rek wala ñu exister ko rek.
Bu nu mel sax la Cheikh Ndiaye di président association entreprise des marchés yi nekk ci diwaan Ndar Géej daal di yëkkati. Moom nag ci xalaat bi nga xamante ni am na ko, kilifa yi nag ñoo war a jug am fulla gu mat sëkk ngir xaalis bi ñu koy mën a nangu ci banque yi waaye tamit ci commerçant yi.
Autorités yi nañ jël seen matukaay. Commerçant yi, képp ku ko bañ na la teg si yoon, muy man commencé si man, keneen, chauffeur taxi yi, chauffeur car yi, ku ko bañ li yoon wax nañ ko def si yow, ñu appliqué mu nekk loi. Banque yi surtout, ñun amuñu problème parce que chef d'agence yi ma si xam bi ko seen agence ba ñuy jël, bi ñu leen ko waxee immédiatement doon woote ñu jël weccit bi. Donc commerçant bu ko jël, su ko sa banque bañee jël, nga taxaw woote, boo wootee responsable marché yi ñu woo seen chef d'agence ñu jël weccit bi. Donc banque yi foofu amul problème.
Xaalisu 50 bi nag jamono jile gis ko ci diwaanu Ndar Géej lu jafe la ci boutique yi ak ci ñi nga xamante ni ñooy jaay njaay mu sew, ñoom ñëpp dañ koy bañ a jël.
Wàllu tàggat yaram, football. Sénégal di football jamono ji ak Cameroun, match xarito ca Lens ga ca France. Ñi ngi ci deuxième mi-temps bi, Sénégal moo mëneegum 1 bal ci dara. But bi penalty la, Sadio Mané moo ko dugal. Fii la ñuy yem, mbokk yi, ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.